Complexe islamique Cheikh Ahmadou Bamba Jazbul Xulub, daaray alxuraan internat ak externat. Yitteem moo di jàngal gone gi alxuraan ci njàngaleen mu gaaw te ànd ak tajwid bu leer naññ te wóor. Fàttewuñu itam yar bi, yarub lislaam lay doon. Danañ waajal itam dongo bi ngir bu yeggalee mu jàng majalis di téere xam-xam yu Cheikhul Xadim. Waajal nañu itam école franco arabe bopp xale bi dana ci mën a yeggale am njàngam. Daara ji mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, Kër Massar, avant rond-point Guy gi, ci pharmacie Camille Basse, cité UCAD 1, ci école Camille Basse. Boo fi egsee rek, boo wootee ci numéro yi, da nga mën a egsi ci biir complexe islamique Cheikh Ahmadou Bamba Jazbul Xulub. Fii rek lay amee ak programme bu leer nañ. Njàngum gone yi moo war a nekk avenir um réew. Kon na ngeen yittewoo bu baax a baax njàng mi, rawatina lii di programme fii ci complexe islamique Cheikh Ahmadou Bamba. Fii rek lay amee.